أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu gën jaare fi ci nuyoo, waaye maa ngi leen di ziyaara ca di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, ci fan yu tedd yi. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñi ngi sant Yàlla ci mayam yu yaatu yi di dottiku ci jaamam yi, tey may gu matale ci mbooleem càkkutéef yi nga xam ni ab jaam mënu ko ñàkk di ko ñaan suñu boroom, wala mu di ko yaakaar ci suñu boroom. Te suñu boroom tabaraka wa taala wax ni yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adaabah. Jaam ñi day buñ nekkee ci yoon, lay seen war téef mooy yaakaar yërmande Yàlla ak di ragal mbugalam. Kon nag ñu ngi sant Yàlla mi nu may ñu dellusiwaat ci sunu jataay bii di Minbaru Ramadan, di jataayub fàttalente ak laabirente. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boroom daf ko ni: wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Del fàttale, ndax fàttale day jariñ way gëm yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni addiinu nasiha, diine mooy laabirente. Alhamdulillah, suñ tomb bi ñu tànn tey mooy waxtaane ngëneeli xam-xam, mooy ngëneel yi nga xam ne xam-xam am na ko. Xam-xam nag moom mën nañoo wax ne jaamu Yàlla moo tax suñu boroom bind jaam ñi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Binduma nit, binduma jinne lu dul ñu di ma jaamu. Waaye jaamu Yàlla googu nag ci ak xam lay tege. Waaye jaamu Yàlla bu tegewul ci xam doonatul ak jaamu Yàlla. Kon doy na sëkk rekk ci ngëneeli xam-xam ak màggu xam-xam, ñu ni xam-xam mooy tax nit ki moo mën a xam ni muy jaamoo Yàlla, mën a xam yi xaraam ak yi dagan, mën a xam yi ñu sib, mën a xamit jaamu Yàlla gune ay atteem, ay farataam, ay sunnaam, ay ngëneelam. Jaamu Yàlla googa lan moo ko mën a wéral ak jaamu Yàlla googa lan moo ko mën a wéradil. Mbooleem arkaanul xamsa yi ci lislaam, muy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, muy tawxiid. Xam-xam mooy orienté nit ki ci nan lay wéetale boroomam. Xam-xam moo lay wax ni la nii la Yàlla wuutee ki jaamam, ni ko Alquran waxee: laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Yàlla day gis di dégg, waaye ab gisam akub déggam nag di gis ko misaale gisub kenn wala déggub kenn. Loolu xam-xam moo la koy leeral. Xam-xam moo lay leeral atte yi salawaatul xams, te mooy atte yi julli juróom. Julli suba ñaata rakkaa la, julli tisbaar ñaata rakkaa la, julli takkusaan ñaata rakkaa la, Julli timis ñaata rakaa la, julli gee ñaata rakaa la, yan lañ ci yelu, yan lañ ciy béral. Bu la njuumte dabee ci julli gi, nan nga koy jange, te mooy noo koy réparé. Loolu xam-xam moo la koy jàngal. Mu bañ a ëpp, bañ a manqué, bañ a ëpp, bañ a manqué. Wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqshita. Ñu ko sëriñ bi dénkaane woon daal ni bul doon ab ëppalaakoon koo xam ne lu mu dugg mu ëpp, waaye bul doon ab mànkalaakoon koo xam ne du def mukk lu mat. Li gën daal mooy nga sax ci diggante bi, mooy nga nekk ci diggante bi. Ni ko suñ boroom waxee, wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasata, def nañu leen ngeen di xeetu digg doomu. Kon julli xam-xam moo koy leeral. Boo ci jógee, ita i zakka, joxe asaka, xam-xam moo lay wax kan moo war a joxe asaka, kan lañu ko war a jox, nan lañu koy génnee, nan lañ koy séddalee, ci lan lañ koy génne, lan ngay am asaka dog caawar, ak li nga xam ni boo ko amee ca am ba rumbug loola asaka waru ca. Ak booy génne asaka ci ban limite la asaka bi boo koy génne, ñi ko moom ñu mu doon. Loolu xam-xam moo la koy leeral. Kon waruk asaka xam-xam moo ko wax, ni ñuy génnee asaka xam-xam ko wax, ki ñuy jox asaka xam-xam ko wax, ak ci lañ leen koy génne. Loolu xam-xam moo ko jàngale. Sawmi ramadan, woor weeru koor, kañ lañuy woor, lan mooy wéral koor, lan mooy wéradil koor, yooyu yëpp xam-xam moo koy leeral. Lan la nit kiy jëfe ba kooram yàqu, lan lañu xaraamal ci moom bu wooree, xam-xam moo ko jàngale. Yooyu yëpp xam-xam moo ko leeral. Xajjul bayti, aj Makka, arkaanu xaj, aj ay ponkam, lan la nit kiy def ajam wér, ak aj ci wan weer lañ koy def, ak ci yan fan lañ koy tàmbali, ak barab yi nga war a dox, li ñuy tuddee manasikul xajji ak miqaat ya, li ñuy wax manasik ak miqaat, yooyu yëpp xam-xam moo la koy leeral. Barab yi nga war a jaar ci aj geek, yi nga war a def ak yi nga xam ni boo ko deful yàqul dara ci aj gi, ak yi nga xam ni boo ko deful ñu am lu ñu la ca daan, tax sa aj du mat, loolu xam-xam moo koy leeral. Muamala, jëflante nit ñi ci ay xaq, ci jënd ak jaay ak leblente, wala société, maanaam bokk di liggéey, yooyu yëpp xam-xam moo ko jàngale. Dëkkandoo, nan lañuy sàmmante ay xaq ci dëkk, xam-xam moo ko jàngale. Nit ki ban xaq la war a jox mbokkam, xam-xam moo ko jàngale. Waaye ban droit la am ci mbokkam, te mooy yan àq ak yelleef, yooyu ba tey xam-xam moo ko jàngale. Kon ci gàttal, lu ñuy jëfe lu ne ci xeeti ndigali suñu boroom yi, lu ci nekk dafa am ay texte yu ñëw ci Alquran di leeral loola, wala muy ay texte yu ñëw di xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu nekk xadiisul qudsi di leeral loolu, wala muy lu balle ci déggu boroom xam-xam yi ci laayaati Alquran yi, wala mu balle ci seenu dégg ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu balle ci seen déggu jëfi saxaaba yi, doxinu saxaaba yi, loo xam ne saxaabaa ko jëfe, Ci jamonoom la ca boroom xam-xam yi ballalu yi yépp mooy cës laayal xam-xam. Ñu mën koo tënk ci kitaab ak sunna ak ijmaa. Am na xam-xam bu leen ñetteel ñu di ko tuddee qiyaas. Qiyaas moom mooy li mujj, waaw, mooy li nga xam ne bi nga daboo alxuraan sa dégg aggu ca. Deesul wax ne alxuraan andiwu ko, maa faratnaa fil kitaabi min shay. Alxuraan andi na lépp, suñ borom ne na amuñu càggante ci bàyyi dara, lépp lañu wax. Kon alxuraan lépp ci ñëw, waaye bu ci sag dégg aggut nga wëri ko ci xadiis yi. Bu ci sag dégg ci xadiis yi aggut nga wëri ko ci déggu boroom xam-xam yi, li boroom xam-xam yi daje. Jëmm nag bu ko Yàlla mayee xam-xamu alquran mu mokkal ko, jàng làkku arab wu wér, xam reegal yi mooy atte yi làkku arab, xam luga muy biir ga la gën a biire ci waxinu arab ak nañuy soppikoo ci ay barab, waxinu arab ni muy soppikoo ci ay barab, nga xam loola. Xam-xam bi nga xam ni baat day nekk fii tekki lii, dem fële mu dem fa tekki lale, nga xam loola. Boo géejoo ci loolu ba noppi géeju ci dégginu saxaaba yi seen njànginu alxuraan, muy seen qiraat yi, muy seeni jàngiin ci laaya alxuraan yi ak seeni déggiin ci laaya yi. Masalan nga ne nii la Seydina Ali ibn Abi Talib dégg laaya sàngam, wala nga ne Seydina Abdullah ibn Mas'ud nii la ko déggee, wala Seydina Abdullah ibn Subayr nii la ko déggee. Yooyu aw déggiin la ci xam-xam, aw déggin la boo xam ne nit ñi daañ ci sukkandiku. Kon qiyaas ci xam-xam yi la bokk, waaye kan mooy sañ a qiyaas? Xanaa mooy ki nga xam ne kenn nattablewul ak jàng alxuraanam ak déggam ko. Mboolem boroom xam-xam yi nga xam ni firi nañu alxuraan wala ñu ay kàngam lañu woon ci alxuraan, seenu déggin ci alxuraan yow peek nga seen déggin yooyu, xam nga seeni jàngiin, xam nga seenu piriwiin ci laay alxuraan yi, seeni déggiin. Xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga géeju ci, xam ne bu ñu la doon jar bu da nga mokkal lim bu bare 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 bari ci xadiis, ca da ngay mokkal seeni isnaad, da ngay mokkal seeni matnu, siiqa yi xadiis yi di ñëw, anam yi muy ñëwee yépp da nga koy mokkal ba nekk ku géeju ci xam-xamu xadiis, waaye géeju ci xam-xamu boroom xam-xam yi, nga géeju ci seeni déggin ñoom itam, mooy li ñuy tudde ijmaa. Kooku nag lañuy wax ne ko am na fu boo fa yeggee mën ngaa jëfandikoo qiyaas, waaye qiyaas du càggi ne koo xam ne li muy xiyaasal mi ngi ci alquran yaanan mu leer ko. Waaw, kooku dénkuñu ko ma xiyaas. Ki nga xam ne xamul luy xadis, xamul lu laay alquran yi di atte, xamul lu boroom xam-xam yi dëppoo, xanaa rek dañ ko laaj rek muy ijtihaad di wax, loolu du xam-xam, loolu du xiyaas. Kon xam-xam ci anam yi la tënku, li alquran andi ak xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga ne xadiisul xudsi yi, wala nga ne ijmaau ulama yi, ijmaau ulama al umma, muy dajeeg borom xam xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li nga xam ni boroom xam-xam yi ñoo ko ballaloo ci seeni settantal. Loolu mooy cosaani xam-xam. Ci yii nag la ñuy sukkandiku nag di ci jaamu Yàlla, di ci muamala, jëflante, di ci jënd, di ci jaay, di ci takk sëy, di ci luye, Di ci jëflante ci anam yi nga xam ne suñ boroom daganal na aw jëflante yi ñu jëflante ko ci.